Rapport bi nga xam ne moom moo di Rifou, dama ko gis mu def benn vidéo, nee naay day jéggalu ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi, nee na kenn gënu koo bëgg Ousmane Sonko. Rifou ku ne xam na ne fan yii yëpp moo fi song li nga xam ne moom mooy combat contre Ousmane Sonko, régime bi, di leen opposé wu farouchement, mais dafa génne album. Léegi bi muy def conférence de presse, mi ngi jéggalu wala patriote ñu ci bari nag ñu ngi analyser affaire bi, nee nañ album bi la bëgg.
Daa bëgg da Album bi la bëgg gars yi jënd ko rek. Gars yi bu leen jënd dara. Mi ngi mel ne Orange Money. Orange Money fi mu ne nii, ci neexal ku metti la nekkee Sénégalais yi.
Waaw.
Billaahi, maa ngi li Sénégalais bu fi dof dof ba bàyyi fi Wave naan da ngay delluwaat ci Orange Money, parce que instant yi wàcce nañ seen tarif ba 0 franc. Sëñ bi, man leen bu ngeen ko defoon xolal moyen 10 francs sax, xalaatuma dellu ci yéen.
Wave moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma nu mu demee, mais fi mu jëlee Sénégalais yi moom, du yoon benn yoon Sénégalais yi di ko woon ginnaaw mook ñoo Ousmane Sonko war a yam ci ay Sénégalais.
Fa mu noon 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 noonu la fa demee nag, noonu la fa demee nag maanaam.
Wave moom fi mu jëlee Sénégal kat sëñ bi 5450 ba mu indi la ba 5000 fukki dërëm sëñ bi.
Waaw, dégg nga, 5000 fukki dërëm.
Kooku sëñ bi
Léegi nag léegi nag voilà, léegi nag man Rifu dama jàpp ne am Orange Money la jamono ji nii, maanaam Orange Money boo xam ni bi dara xewagul dafay toog sëñ bi, maanaam téye nit ñi en otage, di leen bangi bangee lu ko neex mu wax.
5200 rek bu ko defoon lim ci garde ci milliard kenn xamul nu mu toll te defu ko.
Dem nag ba xam ne am na intérêt ci Sénégalais yi, xam ne ay intérêt mi ngi menacé wu, mu dellu si ni dafay maanaam dafay baaluwaat, dafay jégalu. Rifu tey bu fekkoonte ni baalu bi muy def nii sincère na, daf ko doon def avant, mais mënul bàyyi ba génnee album, war a def ay concert ak ñoom seen. Et puis mu xam ni maanaam tey boo nekkee artiste mënoo yëkkati sa loxo ni maanaam ñi ànd ak Macky Sall la nga may béggee, say soppe dafay nekk partout. Te Sénégalais yi moom fi ñëpp instant bi gars yi xam nañu ni Ousmane Sonko, surtout jeunesse bi, te xam nga ay concert rek yooyu sëñ bi, ndaw ñi dong ñoo fay dem wala ñoo ëpp lu ñu koy dem, te ndaw ñëpp ñi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko.
Oui.
Waaye léegi boo génnee album, léegi ndaw ñooñu daan la topp, te ndaw ñi léegi xoolal ak koo mën a doon jamono jii nii laa wax, ak koo mën a doon, boo bëggul Ousmane Sonko bëgguñu la, bu la Ousmane Sonko bëggul ñoom bëgguñu la. Léegi nag dafa bëgg a jouer ci sympathie wu sénégalais yi, ci sympathie wu patriotes yi pour
Te dafa te ci manifestation bu mujj bii le 8 bii la mujjee génn di dal ci kaw régime bi.
ah moo tax ma ni la, moo tax ma ne la c'est un opportuniste kese la.
Lu fi changé ci diggante bi. Ah.
Déggoo fan yee passé rek laa fi toog naan la opposition bi wala ñenn ñi nga xam ni ñi ngi wooye seen bopp ay opposant, kenn ku ci nekk da nga am sa propre opposant boo xam ni moom moo jàkkaarloo ak yow. Ba ñu la Rifu moom nañ ko bàyyeeg nit dof, Thierno Alassane Sall, Jean Michel Sène bu ASER, nga xam ni tey Ousmane Sonko moom dañ ni ko keccet teg dele, mais ñi nga xam ne dañuy taxaw ñi dañ koy opposé wu, kenn ku ci nekk am na booyam bu mu la mën a booleel. Léegi genre Rifu gii nii maanaam ci ñooñu la ñu bokk. Gis nga sénégalais yi, lu Ousmane Sonko wax ni ku lay xeex da nga koy xeex ba mu yëg ni yaa ngi koy xeex ba mu saf sàpp, comme ni ko defee ci TFM ni gars yi boycotté leen ko, ay nitam bu leen fa dema ci def émission. Mais aussi ba ci artistes yi, mbër yi, Yàlla non, parce que nag bon des fois xam nga sport moom dafay nekk beneen cadre, mais il faut li ñu naan gatsa gatsa, il faut boo ciy dem il faut mu saf, parce que Rifu dafa taxaw wane fi mu féete carrément di jéem a def gatsa gatsa ak Ousmane Sonko sëñ bi. Mais booy gatsa gatsa kay sëñ bi nag gatsa gatsa bi mag rek mat rek. Léegi nag fi mu woo Sénégalais yi, man gëm naa ne Sénégalais yi dañ ko fa woy, parce que xam nga boo génnee album toog 2 fan 3 fan, nga xam ni 24 heures yi daan nga ci jaay lu mu bon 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 ay 50, nga toog 2 fan 3 fan ñeent mënoo jaay cinq yu baax sëñ bi, kooku faaw nga tiit. Léegi lii la lii mooy wan que ni ñoom ñëpp xam nañu ni Ousmane Sonko moo fi nekk, xam nañu ni sénégalais yi surtout jeunesse bi Ousmane Sonko la ñuy topp.
Oui.
Mais bu fekkente ni moom li mu doon wax gëm na ko que ni Ousmane Sonko maanaam kenn topp ko kay, bu génnee album jërul muy génne di baalu kenn.
Ah oui. Surtout ça ay fee yàggut. Ma am na loo xam ne tamit bëgg naa ñu patriote yi xaw ci bàyyi xel tuuti, parce que parfois da ngay dégg ñu naan la ay ñi nga xam ne amuñu tur wala dañuy def dara pour am ci tur pour nit ñi wax ci ñoom. Man dama gëm ne ñu ci bari dama cee bokkut ak ñoom gis-gis, ndax sama gis-gis ci loola mooy am na ci ñoo xam ne maasu Thierno Bocoum gi xeet yooyu nga xam ne dañuy xëy di manipuler di wax loo xam ne ay wax yu dul noonu la, nit ñi ne dañ leen di ignorer bàyyi leen noonu.
Ñuy def li nga xam ne ñoom ñooy seen ay manipulation, di def yoo xam ne nit yi mën nañ ko dénoncer, mais dañ naan suñ ko dénoncer dañ leen di may tur. Bis mooy ñëw ñu wax loo xam ne dafay niroog lu crédible, ay nit bëgg cee mooy wala bëgg cee jàpp, jox leen importance boo xam ne ndekete am na luñ fi waxoon ak yuñ fi defoon yoo xam ne nit ñi waroon nañ koo xam te nit ñi ñoo leen ko waxutoon. Loolu dafay ñëw, li ko mën a expliquer ci régime bii, da ngay gis ñu jékki-jékki nommé nit, ñu biñ ko nommé ba pare la ñuy taxaw ne kii waxoon na fi nangam, waxoon na fi nangam, parce que ba mu ko waxee dañ ko ignoré woon. Gars yi jéemuñu tontu kii, jéemuñu xamal nit ñi li kii wax ba ñu di génne ko, maanaam identifier xam ne kii diw la. Bu boobaa nag ñu jox ko benn nomination wala ñu jox ko benn importance, ñu wëlbatiku di day fekk liñ naan réccu, li sama sëriñ bi wax, Cheikh Dame Mbacké, réccu day fekk jëf wees. Moo tax genre yu mel nii bu amee, nit ñi dañ ci war a wax bu baax, xamal nit ñi ñii ñooy ñan.
Non, xam nga tey Rifu même Rifu budul dara am na tur, il a fait son nom, Sénégal yi bari xam nañ kii Rifu.
Dafay am ñoo xam boo tuddee Rifu ñu ne non, bàyyi leen ñooñu, bu leen wax ci ñoom, dañoo bëgg ko wax ne non non, il faut ñu démasquer leen, xam ñii ñooy ñan avant.
Non, xam nga lii maanaam lii genre sensibilisation la boo xam ni tey moom c'est un opportuniste boo xam ni tey li man dama gëm ni man nag nekkuma ci xolam, parce que gars yi moom mën nañoo mel nu ne, mën nañoo mel nii tey, bu subaa ñu mel ne. Man dama gëm ni tey album bi mu bëgg a jaay te génnee ko moo tax xëy na mu taxaw naan maa ngi jégalu Ousmane Sonko, dugg na fi pour am sympathie wu patriote yi.
Loolu kese la war a mën a doon, parce que le 8 ñi ngi ci le 15, maanaam bis bu dellu si la diggante bi, lan moo fi am lu changé lu war a mën a wëlbati xalaatu Rifu ba mu taxaw ne day jéggalu patriote yi? Lan moo ko mën a expliquer?
Intérêt kese, maam intérêt am donc la taxaw pour défendre ko. Loolu nag mooy li Ousmane Sonko wax rek, maanaam nitu système saa bu intérêt am taxawee, maanaam même bu doon wàcc di ko lekkaat sax dana ko def pour ay intérêt.
Effectivement.
Léegi nag foofu sénégalais ñoo war a yow. Gis nga man boo may, parce que man su ma la xamee que ni yow bëggoo réew mi, parce que man jamono ji man dama gëm ni ku bañ Ousmane Sonko, man dama lay classé si ñi bañ réew mi. Man ku ma xool xam ni yow mi bëggoo Ousmane Sonko, man buñ ma yónni ni ma wax demal indil ma ku bañ réew mi, su ma dikkee ba ci yow du ma la romb. Rifu wane nekk Sénégal yi carrément que ni bëggul Ousmane Sonko, ku ko bañ la. Léegi yow non seulement man dama gëm ni bañ Ousmane Sonko égal bañ réew mi, nga bañ réew mi ba pare man ma continuer di la dooleel. Te ngay artiste, ngay politicien, ngay mbërum làmb ak koo mën a doon, boo fi amee doole sa askan ñoo la dooleel. Ba pare askan boobu noonu moment bu ñu la soxlawee nga taxaw lànk ni doo.